Defa gën lu mu deful, ñi ko xam a gën ñi ko xamul, dem fa gën ñàkk fay dem. Kooku kan la? Serigne Modou Gaynde, borom Kéemaan, borom càngat gi, borom kànnaar gi, borom ndombaay kaaraange ma ca région bu Kaolack, kër Sambara Xinjoobeen. Serigne Modou borom kànnaar gi askan bi tuddee loo ca tëj. Loo ca tëj moo di kànnaaru gàllaaj goo xam ne mbooleem soxla boo ca def ci wàllum ut ut am am wala sax fexe ba fegu ci sa bopp, kaaraange gi loolu ko tax a jóg. Yéen ñi nga xam ne dañ leen a yoreel bor, ngeen di dangi dangi ak a dang dangi di ci yéeg a ko wàcc, seeti leen Serigne Modou mu jox leen ci kànnaar gi, ngeen wax ci seen soxla, seen aajo faju. Biir a ngi nii goo xam ne itam ku ne ci réew mi war na koy wut. Ñi ngeen gis ñu am ko ci réew mi, ci moom la ñu ko jëlee, moo di ñetti jaaro yi. Benn bi bàyyi la, yaay ak doom. Ñetti jaaro la yoo xam ne mbooleem lu lay ubbee ci sa buntu àdduna, mbooleem lu lay aar, mu ngi ci ñetti jaaro yi. Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo ko fi am ci réew mi. Leneen loo dul jëlee feneen fu dul ci moom Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo di ndombaay wëllu mag. Ndombaay wëllu mag ni turam, ku ko takk dana la aar foo mën a toog, koo mën di jëflanteeg, ba ci sax sa yooni tukki, ndomba gi da lay musal ci l'accident. Ñi ko yore ak fu ñu mën a toog, jëye ju fa man di wax ci fekk ñu ngi ànd ak ndomba gi, Yàlla da leen di musal ci barkeeb ndombaak wëllu mag gi. Lu mënul ñàkk ci dund moo di koom-koom. Bu nit ñi amee nga am, soo wutee am, boo toogee itam di gën di am, mooy càngatu fataan fataan. Càngat gi sang bi moo ko fiy def. Ñi ko xam duñu fa gëj, ñi ko masalaal réccu wuñu ko. Càngat gi fataan fataan la, foor na fooraay goo xam ne ku repp koy laal ñaari yoon ci at mi. Lu ko mooy yow mi ko laal ñaari yoon ci at mi, da nga génn réew mi benn wala daañu la ñamal kaso ñaar. Loole nag mooy firndeel fooraayu càngat gi te la mu koy defee seeru. Lii yëpp moo wax nag ay mbir la yoo xam ne liggéey lay laaj. Balaa koy def ak yow li si xaar ko, gis say mbir, génne say sarax, doog a sóob ak yow ci liggéey bi. Numéro téléphone 77 972 98 81. Serigne Modou Gaynde Kéemaan ma ca kër Sambaraxi Njóobeen, bégte la ñeel réew mi.
Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu. Ba def sa dikk na bari ay bal taxut a mën a daw. Ne ko Sénégal ku si yor sa xobu ñam bi sa diwtiir tiir tiir. Na nga teg sa ñàkkatang te xam ne boo sa dikk na ana laa toog jëm toog.
Tey moom kër gi man ak yow rek a fi ne. Fii laa lay xaar, boo génnee di nga ko diggaale man réew ba bëgg a dee. Yaakaar na yaa moom kër gi. Maa ngi xaar ba nga teg sa tànk si biti. Fii laay taxaw, du ma fi bouger centimètre. Ñàkk fayda ba bëgg a dee, jéeg bu bon mi nga doon. Tey kër gi man ak yow kese fi ne, kenn neew fi. Kon yaa ngi may dégg li ngay ñàkk jom lépp. Nekk sa biir ne yow laay waxal, kan laay waxal ku dul yow?
Yow man ngay waxal. Ah, dangaa bàyyi ba ñëpp génn nga ne man ngay attaqué.
Waaw.
Waaye yàq nga ko. Yow man du ma sa morom. Yow amoo morom, amoo xarit, amoo àndandoo, kenn nobbu la. Xam nga loo war a lijjante?
Aha.
Am jëkkër sëyi.
Loolu man nga koy wala yow?
Yow man du maag yow da ah sa yaay la yónni pour nga attaqué ma.
Sama menn yaay yónniwu ma.
Waaye yàq ngeen ko.
Sama menn yaay yónniwu ma.
Faalewu ma la, faalewu ma sa yaay. Te xam nga la mooy ban seen xol? Seen papa man la aimé.
Yow man sama papa ka mu aimé ñàkk aimé lijjantiwu ma ko, ndax sama papa dafa fekk loo xam ne kenn soxlaw ko.
Ma koy jox nag li gën ci moom. Te gis nga li ma fi dugal.
Kenn soxlaw ko ku nekk.
Yow damaa bëgg nga noppi.
Gis nga xulil maa la long, maa la large, jël la willi la ba nga xulil xam dama lay ñuus ba dara duma si fekk.
Loolu la ñuy seet. Ah.
Ba ma lay ñuus ba nga dara ma si fekk.
Bu dee sa ndey da laa yónni. Bu dee sa ndey da laa yónni.
Li ngay ñàkk jom lépp ay ca mu naan sa yaay yabaatu ba bëgg a dee.
Naa ci xam dara. Sa baay man la aimé, loolu la naqari. Di Yàlla sa ginnaaw baay te du ngeen ci mun tus yàgg sa yaay.
Eh, yow lan la?
Lépp xanaa.
Kii nan la mën a xaar ba ngeen ñaax ñëpp a génne tey leen fi togg dara baaxu si may wax may jaay réew.
Waxi dof. Maa tay ba mu neex.
Yow da ngaa réew.
Ma xool loo ci mën.
Eh, yow da ngaa wax nga déglu, ndeyam du sa morom.
Yàgg sa ndey.
Ndeyam mën na laa ñuus ba toog sa kaw.
Waxi dof.
Yaa ngi may dégg?
Waxi dof.
Damaa bëgg wax dina arrêté. Mbaa maa yow fii dina métti.
Faalewu ma leen. Arrêté wul ci benn, arrêté wul ci ñaar.
Xale bu ma fontoo man
Arrêté wul ci benn, arrêté wul ci ñaar.
Lii lan la?
Eh.
Taxawal ni.
Laa ilaaha illallah.
Lii lan la ni?
Moo yow ku la sëlëm.
Yéen de baax ngeen jàpp.
Ah,
Yow de ku la sëlëm rey na la.
May wax ngay bette.
Seen yoon new
Taxawal.
May wax ngay bette.
Yow noppi.
Lan la yow?
Faalewu ma la ak seen doom. Bu dee li leen naqari man maay ku koy def di daagu ci kër gi.
Noppil ma wax la lan la. Xadi.
Sa jëkkër nopp ma nag. May jàll si
Maa la
Yow kii.
ginnaawam.
jabaatu ba bëgg a dee.
Eh, ba ma yow yéen ñaar laay boole yamal.
Koy dóor. Waxi dof.
Yow nag taxawal.
Wuy kii ku ko sëlëm.
Loolu sa yoon nekku.
Yaa ngi mel ne gaynde.
Di nga wax bu baax ni ma la ko waxee. Yow nag Nabou yaa ngi bëgg a ëppal. Sama kër gi nag coow li fi am tey lay dakk tey jii. Ndax yow Nabou réew nga, salte nga, mbaame nga, dofe nga, xaye di nga, xamoo sa bopp.
Maa tey.
Say xef gudd na, mel ni lëppaa lëpp.
Maa tey. Maa tey.
Di nga baax li ma la fi waa dama ni man mënatoo maa faj.
Moo la ciy faj.
Di nga baax li ma la wax.
Tey nga ko xam.
Lenn nag dinaa la ko xamal.
Loolu de ku ma ko waxoon ma xaru.
Tey.
Kii yee jàmb sama tamaate, kii yee ma yóbbu foo xamante ni ah di yeewaguma, waaye gëm naa ni man àjjana laa jëm.
Ba mu neex.
Tey la la bégal.
Kii yee toj sama xutu xata gi. Di nga wax ndax li ma yëg di ko sentir maa ko xam.
Waaw waaw.
Kii yee jàmb sa tamaate yi bàyyi mu lay neex di la naqari. Danga ko may jàmm ci nii, danga ko may jàmm ca naa.
Ñàkk fayda tax nga koy wax sa doom.
Kii du mbaam.
Ma tooñee ma nopp.
Ñaan soxor.
Ñaari goro ko sukk jur mu juddu ñetteel leen.
Te muy dëgg.
Judduwul ci geenuk mbaam.
Ñun ñoo ci juddu xëy na.
Di nga wax bi waa ma lay xamal waa man sa dara ma saful.
Ñun ñoo ci juddu xëy na. Ñoo ci juddu yow. Yow baadoola nga.
Waa naa doon mbaam te ànd ak kii.
Waaw, mbaam sax la tane.
Moo ma gënal.
Mbaama la tane.
Man dama dut sa morom nag booy nekk fii di bañ bañ ak fii.
Cim boo waxee benn ma fukk.
Yow nag nekk doome xaram taxut nga lal sa dili.
Yaa ko gën a doon.
Dégg nga ni ma la ko waxee?
Noppi da yow bul wax de, am nga ku la waxal.
Ki nga xamante ni moom ngay bëgganteel fee la ma koj di wax ay waxam, dama koo ñuus ba sëlam ko.
Maa la ko wax de.
Dégg nga, man ku xaw naa koo rey.
Yow nijaay xaw nga koo rey. Xaw nga ko ma xam loolu.
Man ku ma xamul ku nekk dégg nga ma.
Boo ko rayoon du la sëlam.
Dégg nga baax na. Waa ginnaaw demal seen nii nag, kër gi maa ko moom.
Ñi dañooy ñaan, dañoo soxor.
Yow noppi.
Di doxalee nu ma neex. Damaa bëgg nga buub say bagage ndànk.
Damay dëgg.
Fasew ma la waaye nga dem toog seen kër ba ma mën laa jël, ma jël la.
Abal ñu ci biti.
Day yomb. Maa demul fenn.
Ci biti ngeen di génn sa xaj.
Bu génn am yéenay génn si biti.
Bu génn dee am yéenay génn ca biti. Yéen yéenay kan? Yéen fi ngeen toj yéenay génn ca biti.
Ci biti ngeen ñuy abal.
Kër gi maa ko moom. Kii kër aawo mooy ki ko moom.
Na leer.
Danga may jaay bandeeg wuyu.
Woyu yow maa la gën a woyu.
Waa déglu rek.
Yow woyu woo.
Yow xam nga ni man ngay tiitaroo.
Kay ni yow du ko taxawal nii taxawal.
Dégg nga wax li la naqari nag neex teguma la ko.
Ma
Kii la ko teg.
Maa wow.
Gone délinquant.
Maa ngi nii.
waaye maa ko gën a délinquant.
Xale bu pare baa ngi nii.
Kii moo bokk groupe te sa ndey.
Woy yaay.
Ma ñëw mu téye ma jox ma boppam.
Man ma bokk groupe te sa baay.
Ma téyel ko boppam.
Kii cim cim
Di ko defal li mu bëgg. Nga ciy am li la neex. Doo ca am dara.
Kese nag.
ki la door ba dindi sa benn jaal boobu doy na la sëkk.
Di nga wax gina
Nijaay kii li ko naqari teguñu ko ko.
Fii moom du ngeen fi dugg yéen.
kër ga dama
Fii du ngeen fi dugg.
Kii
kër gi
Ñeme ngeen
li ko naqari teguñu ko
maa ngi
du ngeen dugg.
ko.
dem maa ngi ñëw. Man duma sa morom booy nekk fii di benn baajaka di def la xasul noonu.
Boo xoolee benn ma ne fukk.
Di nga baax li ma la expliqué. Ginnaaw demee na nii nag 5 minutes laa la may, maa ngi dem maa ngi ñëw ba xam kër
Ñàkk respect.
Fooy dem 5 minutes.
gi di nga fa ñëw. Da nga
Ñoo ngi dem ñu ngi ñëwaat.
Da ngay daw looy daw e kay nii
génn ci kër gi nii wala nga génn ci kër gi.
Na génn sax ñàkk fayda bu
yow looy daw tapetu xaraam yi ngeen doon.
Dem leen de waaye bu leen ñëwaat.
Cim xool ko mel nag gaynde kii soof fii doo fi duggaat
Ñàkk jom. Boo leen bu leen ñëwaat.
Xoolal xoolal sama chemise de nuit yi nekk sa néeg, na nga ko génne te xam ne benn dootuma la ko solal.
loo fi wutat sim lakk naa lépp, maa lakk lépp, maa la bëgg a tut rouge
Yow rek pare nga.
Yow demal.
baag noir baag bleu bi solo sama ci dara nga may saf golo cim kii yow kontaanoo yow kër gi xoolal ñu nekk nu afiya ne si jàmm sax nag dëgg neexul.
Ñëw. Si bi. Yow de boo fi ñëwatee naa la rey li ngay ñàkk jom. Nañ dem def lu ñu neex comme génn nañ leen rek nañ dem.
Booy ci loo ne mais da nga yàgg nu mu demee.
Naka waar ga? Waaw, gis nga de, waaw, nekk ci bagage rek yaa ma gën a xam.
Waaye bagage leer na ma ne da ngaa amati woon iri yow dama laa xam yow.
Waaye ban iri? Non yee booy, bàyyi naa yooyu.
Booy yow yaa garaaw yow.
Non, bàyyi naa yooyu. Sinon
Booy yow xam nga man nag tey soo gisee ma woo la fii pour ñu teg dama am benn problème boo xam dafa sérieux nag.
ban problème?
Te moo xam ngay reetaan nag te problème la. Nit bu ko xeebal jàngoroom quoi.
Mbaa jàmm la?
Booy papa yi Ndeye Fatou moo ma sonal.
Pa kii pa caf ko.
Weer caf ka paa bi ñu doon waxtaanee keroog rek.
Waaw.
Booy paa bi booy gis nga instant bii nii sama business mënatul dox.
Ndax lan?
Booy paa bi fu ma dajeeg moom xolal daf may attaqué. Xolal bu leen jënd cuuraayu Abbas xolal li muy jaay baaxul day jaay bon bandi la. Comprendre nga rek ak xam nga rek ñun ay rastaman lañ. Léegi bu ko defee ñi nga xam ne ay innocent lañ xamuñu dootuñu jënd sama cuuraay dañ may daw.
Waaw.
Booy tey maa ngi nii ni ma xëyee noonu laa wàccee jaayuma dara. Booy paa bi fatt ma booy yegg ma fu ma saytaane sax yeggul.
Ah bon? Yow lay wax ne kaa ma jox la solution.
Bon yow toogal nga ma dama xam lu wax.
Am nga fit?
Waaw man ngay laaj ndax am nga fit.
Paa bi xoolal, keroog laa ñëw di ko tegal samay problème sax, man mu may wax ay yeneen yoo xamante ne doo ko dégg, mais yooyu sax garaaw. Am nga fit yow?
Waaw yow man ngay laaj ndax am nga fit lan mooy loolu?
Booy, boo amee fit ma jox la code bi.
Booy yow man dama lay laaj nga am ay fit.
Xoolal jabaru paa bi, ñaareelam bi, bakkanam bi, doxaan ko.
Jabaru paa ba waaw nga ni
Waaye dégg nga li ma la doxaanal jabaru paa bi.
jógal fii waaye dégg nga li may wax. Dama lay wax fu la nga am ay doxaana jabaru paa bi doxaan jabaru jàmbur mooy la.
Li may wax de, yow tapet nga, li may wax ni yow tapet nga moom.
Booy man du ma tapet xam nga ne man ñemee naa sax rëbbu gaynde nga may wax tapet.
Booy, doxaanal jabaru paa bi nga tëj gémmiñam, mooy bakkanam, jël ko, jëlal xale bi. Yow paa bi munu ci dara.
Booy
Xoolal, dama lay expliquer, paa bi munu ci dara, day sóob. Xale booy bi xale bu ndaw la, am na doole.
léegi yow da nga bëgg a jël da nga bëgg ma jël booy bi
Do jëlal booy bi, keppal xale bi.
looy wax nii.
Xoolal, keppal booy bi.
Mais xam nga loolu du problème bi sax xam nga man moom ragaluma mais fan laay amee ay contact am bay jël booy bi yow.
Lan mooy problème? Xam nga turam?
Non turam dama koy laajte rek.
Xoolal, Facebook ngay dem wala Instagram nga wër ko, da nga koy gis. Booy, say photo nga koy xooy, booy bi barde, yow ngay gentleman. Waaye yow sama rek, xoolal fa ngay jaar, képp xale bi, xool, tëj gémmiñu paa bi, paa bi di noppi.
Dëmb nga nag yow dëmb nga ah nga ni mais dama cee amoon histoire nag de.
Booy bi bande la.
Non taxawal rek Facebook dama cee amoon histoire.
Ban histoire?
Waay waay sama séeréer ba.
Waaye yow booy, xoolal, yow kii séeréer bi kooku xamoo ko, kii nag da nga ko xam nii.
Waaw baax na mais da nga may jàppale ci combat bi.
Jëlal xale bi, waaye jëlal xale bi, man dinaa la teg ci code.
Waaw kon neex na yow bande bande nga de.
Booy, xoolal, jël ko, paa bi léegi mu noppi. Booy, paa bi dama fa dem di ko tegal samay problème, man mii sax mu may wax ay yooyu du ma ci wax sax.
Sim nañ ko sot daan ko.
Déggoo ma de, ñoog paa bi duñ ko may dara.
Xoolal li gars yi naan ma lambaay nga lambaay.
Biram ñëmee nga ca mbul ma joojo dégg, jeex na tàkk.
Jeex na jeex na.
Booy, ñu gisee ci kanam.
Non nañ demaale man damay dem nañ demaale.
Waaw, amul ci kanam, waaw.
Ah, gannaaw ñun ñëpp daje nañ fii ci kër gi. Ah, ku nekk xam nga li xew. Hi, Alaaji Moussa, dem nga doon wakal wakal.
Jërëjëf. Waaye man day histoire lu ma ci war damaa dëgër fit rek. Waaw, waaye ginnaaw nag mbooloo fi bi nuyoo ñëpp ba noppi. Nañ bàyyi rek yow nga ubbi waxtaan ñu xool.
I Moussa wakal rek.
Yee bul insister, wéyalal yow kay waxtaan bi wéyalal rek.
Ah, kon nag ginnaaw ne naa wéyal naa wéyal kam man nag sama dama kaw nag dara ci waxtaan yu mu demee nii. Xam nga man su mu demee ba Yàlla dogal ma dem ma indi Kadijatu mii ci kër gi, dama bëggoon mu jàppalanteeg Nabu mi ci wàllu liggéey bi, bale bi bu kii bale kii rakas, ah bu kii fóotee kii weer, du noonu la ñuy jàppalante. Te man gis naa ne sax nag bu waa wàllu wujju nag moom bu demee ba am ci kër nag kanaa dañoo bokk wërsëg rek. Du loolu la. Ah, kon ñëpp gis naa ñëpp kamee nekk ñoo ñuy nekk fii di kee guddee ba ca muy mel ni wundu ak kaj. Coow li bëri na ci kër gi torop te kenn xamul lu mu demee noonu. Kon nag ah nga def sa wareef rek nga daal di wax lu tax loolu.
Ah, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lii dafa nekk loo xam ni dafa war ci bépp dëkkin wala kër goo xam ne am na yëngu-yëngu. Ndax nag buñ seetloo bu baax a baax a baax, dafa mel ni suñ gox bi yëpp kër cafka gi dong moo fi am wujjee.
Ñàkk fayda rek.
Ci xiiroo ŋaayoo. Waaye nag mbir bu naree ëpp ñoo war a jóg, danoo war a jóg.
Dëgg la.
Mënuñu gunoo sori nag ci mbir mi tànk moom mi nga xam ne mooy borom kër gi waxul ñu dégg. Waaye nag soxna yi ñoom na nga xam ne nettali xuloo xuloo la.
Dëgg la.
Ba tax na soxlawuñ ci kenn ku yëkkati kàddoom di ci waxaat lenn. Kon cafka mi nga xam ne mooy borom kër gi moom lañ bëgg moom mu wax ñu mbir mi nan la ñu xam fi ñu teg suñu tànk.
Walilaahil hamdu. Ma ne kii yaa mu naanal afiya mii, maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax làq nga sama ngërëm, yem nga fi ma la yemloo, toog nga fi nga war a ma la toogloo. Nit nag bu nu ko tegee tuuma, fa nu ko tegee tuuma ba fa la koy teggi, waaye buñ la defalee teraanga fa nga toog nga koy wax. Di nga wax mbir mi nii la demee. Ginnaaw dañ leen a woo nag ngeen ñëw taaj ñu fii ngir nu waxtaan, dëgg gi laay wax.
Bismillah.
Di nga wax kii maa ko jur ci sama geño gii, day complot ak faram. Barki démb boo njaay la ma faja faram jàpp ñuus ma ba ma duul. Di nga aha kay déet noonu la ko defee, dama koy waxee nu ni mel. Di nga wax bi moom mii mu jàpp sama soxna si def ko lu mel noonu, te loolu lépp dañu koo dajalee complot ci biir kër gi.
Kon waxal.
Loolu nag laa du nangu tey, duma ko nangu suba.
Dëgg la.
Ndax dañuy sëy. Ah, xam ngeen ni loolu du yoon. Naboo ngi nii, lu ne laa ko defal, dundeeg naag moom nu ne, mayuma jàmm, mayuma salaam.
Dëgg la.
Bu ma fayee ko pension ba pension ca laay jot.
Dëgg la.
Bu dul loolu lii may yëngu di ci daan sama doole muy fer yi ma nasaka jaay moom laay dundee.
Dëgg la.
Nu ko neex lay doxaleeg man. Di nga baat bi fi ki fi jiitu am moom la ki fi topp am. Te ki fi topp fi mu toll ni am na baat ak xaaj.
Ah.
Di nga wax bi ndax moo ko liggéey. La ko jar nag la ko jar a ko jar. Wax ji lenn kese la.
Muy.
Fasew ma ko na jël ay bagage am mu doon toog seen kër. Di nga wax bu ko defee nag man kii bu ma nekkee ak moom un mois mu nekk ak man ci kër gi, xam naa ni man dinaa noddantiku, sama xol dina baax ba ma mën a digérer aaw. Waaye fi mu toll nii damaa bëgg a takk ñaareel bii ma takk ma nekk ak moom yem ci ay loxoom. Di nga wax ji daal nii la, li ko guddal ak li ko gàddal mooy man kii laa bëgg a nekkal, moom na dem toog seen kër mu jeex tàkk.
Waaw kay, léegi nag yaakaar naa ne wax ji ñun ñëpp dégg nañ ko, waaye ñun nag dañoo tënku ci diine lislaam mu tegal ñu sart yor soxna ba ci ñaar bu ci nekk noo ko yoree. Ku nekk xam na ne intérieurement sa biir xol kenn mënta yemale, jafe na, waaye nag ci li nit ñuy gis nga fexe yemale.
Dëgg la.
Te doo ko wax ba dégg ko, borom kër dégg noonu la yore këram.
Yemale mooy yoon sax.
Dëgg la.
Man nag cafka mi li ma jot a am ci ay waxam daa nekk koo xam ne loolu ñuy wax naan jeng, waaye jengul daal damu mag pant jëmee si benn côté. Dégg nga?
Noonu la.
Gis nga nag man sama ku bëgg sama doom du ma dab ca mbedd dama di xeexam man, ndax xam nga lan la sama personnalité la. Te yow mi du la dal.
Wallaay.
Dégg nga? Kon moom mi li indi mu am xaw ma Abbas sax xamul lu mu doon muy xoole ba kooku di xisoo nga moom xeex na xoolaat boppam. Li tax soxnaam yi bu ne dama ne ñu ne dama ne na xoolaat boppam.
Dëgg la.
Te nag gis nga ñaari soxna boo leen yoree amaana am na loo xam ne intérieurement mënoo yemale, waaye si jëfin li nit ñi di xool nag nga yemale.
Gis nga yow.
May ma tuuti ma ñëw rek, dëgg may ma tuuti ma ñëw rek.
Xam nga dama laa mënatul may.
May ma ñëw man.
Xam nga lu tax mënatuma laa may?
Man ti ma connais très bien.
Waa déglu rek, xam nga lu tax Waa déglu rek.
Man ti ma connais très bien. Doo fi gaaw a
Xam nga lal gis nga yow sa naafeq gii daa yàgg ci yow. Aha kay, yow gis nga lii ngay teg nii da nga cee bëgg a lal mbiri saytaane, ndax mbir mi ni mu demee waxee naa la ko. Man nag damaa juum, Ndax yow chef de quartier gii nu la fal nga doon ko ci koñ bii nu ne maa ko xeex ba nu fal la ko, ndax amoo benn diplôme ci tool yi lan daan nekk, la nga daan def la daan def. Ginnaaw demee na noonu, xam lu ma bëgg, ku ci nekk nang ca téye sa làmmiñ, maandu ci. Borom dëj bi mën naa jooy dëjëm la mu safit ka macc ko mën a xam. Te yow sax naa fekk tax ngay lijjanti sama ñaar noonu koy réglé, ndax benn nga yor te chaque jour nu yuuxoo seen kër.
Jërëjëf,
Boor munta réglé sa benn, mënoo réglé sama ñaar.
am problème.
Di nga wax sama ñaareel bii nag nang ci génne sa làmmiñ, ndax yow ku may yàgg a soxore nga.
Damaa bëgg nga déglu ma tuuti, damaa bëgg nga déglu ma tuuti.
Di nga wax bi
Boo fekkoon ne un nga moyen nan la moo tax ni nga tol nga tol ko.
Waaw kay.
ah ah
Dégg nga lu ma la wax baax. Xam nga gis nga sax yow lépp yow ndax kaay wax la mënoo fee gis njool yi nga xam ne fu ñu jaayoo nit ñi ne ay ndaanaan lan nga fekk loo xam ne comme lu moyen
Barke yonent teg fi ma daw.
bàyyi ko fi rek daw.
ma wax la dëgg nag.
Dégg nga may ma tuuti ma ñëw de.
Yéen li ngeen waxtaanee ni xuloo lay doon.
Dama ni
Parce
Xam nga li wax ji dama ne
waxtaan nag moo fi mënatul am.
ay kilifa ngeen.
Wax ji mooy jeex,
dama ne la waxtaan dina fi am, waxtaan
Ma ne ay kilifa ngeen.
wax ji mooy jeex.
dina fi am, xam nga wax
Xam nga lu
Ay kilifa ngeen.
dina fi am, damay déglu, xam nga wax dina fi am.
tax
Koolal
Man da nga
yow kii
koolal
may déglu caf ka.
Chef de quartier, déglu rek, déglu rek, chef de quartier.
Dégg nga yow ñii
du nu déglu.
koolal, dégloonti leen,
ñii nga yab man yaboo ma.
Dama ni
Dagg su lu bon laay def, bàyyi la su lu baax.
dégloonti leen laa wax.
Chef de quartier, déglu.
ngañ, xam nga yow
Dagg su lu bon laay def, bàyyi la su lu baax.
Yow nag chef de quartier, déglu.
waxoo
Ñii ngeen
Waa
dëgg laa la wax,
waxuñu ko dëgg.
déglu rek.
waxoo dëgg.
Cafta may waaw dama yow yaa déglu rek.
Yow kii xemem goo xemem Nabou Ngom la, kii bu la ubbi loon nga dugal. Seetoo ma ci de, seetoo ma ci de,
Déglu.
Caf wax nañu wax na lu garaaw.
wallaay seetoo ma ci, seetoo ma ci de.
Cafta, déglu.
Nii nga ko destiné nii, déggoo la, nii nga ko destiné nii.
Ah, cafta, bëgg naa nga déglu de, déglu.
Wax na la.
Jógal, jógal,
Taxawal, taxawal, may ma tuuti, may ma tuuti.
Toogal, toogal.
Cafta, ci ndigal, may ma
dama ni
Bu jógee di nga toog de, bu jógee di nga toog, di nga toog, wax dina àgg de.
tuuti, may ma tuuti rek. Chef de quartier, yow chef de quartier bi nag dañu yow ki dañuy
Caf ka wax ni ak maag yow yàgg nan,
yow xam nga ma bu
ah
xame nan, xamee nan, yàgg nan.
baax, xam nga ma bu baax.
Papa chef de quartier déglu ko waa déglu kii déglu
déglu, da ngay déglu nag yow it. Yow chef de quartier bu dëgër bopp nga ah.
Bismillah. Dégg nga,
seytaane.
Li Yàlla nii ah ki kilifa da nga xam ne kilifa nga.
Waa déglu seytaane
Chef de quartier dëgër bopp de.
di koy am benn problème.
Bu boo léegi déglu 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 nga nekk rek xaat xaat rek ah.
Xam nga kii dama kaa xam danoo yàgg.
Mais nag kenn du fañee ni mbir mi.
Kii du nii ma rek la ay mbiram.
Waaye cafta mi daal bu bëggee dëgg-dëgg lu dul waaye di ak matadi ba mel ne kilifa gu ñuy dab di ngand dalu ko. Yaa ngi dégg?
Baax na.
Mais nag daa am yoo xam ne kenn ko lijjantee nii ci mbooloo. Ah pour la dañ voilà.
Wakal wakal de wakal.
Léegi mbir mi leen la. Ñii ku la wax leneen lu dul yamale leen da lay nax. Kii daal ku ko wax lu dul da ngaa ñàkk fayda ni nga koy waxee waaye di matadi ba mel ne borom kër gu ñuy dab ñu ñand adduna da waxoo ko leneen lu dul noonu.
Bismillah. Ba waaw kay. Aha.
Kii ku ñàkk fayda la. Léegi nag mbir mi nag leen la, c'est facile à régler. Yaa ngi dégg pulo?
Muy
Kon kay rek la.
Da ngay fase booy bi, fase ko ma takk ko di ko ñamal lu neex, jàmm na ñooy bu jeex.
kan jotaay ba tas na. Man moom, man moom ginnaaw man la gënoo jiiñ.
Waaw kay, ma ni faseel faseel, maa koy takk di ko ñamal lu neex, doo ci mën dara.
Te wax nga wax ji, yoon waa ngi noonu. Man moom pare naa waaw.
Waaw, te man jabar ju ma takk dana fay, dama lay door ngay fay.
Ah, kon caaf caaf
Ñoo seytaane.
Xanaa kontaan nga sama doom.
Waaye ñii nii la ñuy àttee.
caaf ko teel aaw teel ñaare bul bàyyi kenn.
Maa ngi doog a xam ne ñii ndekete bëgguñu la, dañ laa iñaanee. Tey laay doog a xam ne ñii ndekete dañ laa teg bët nijaay.
Ku ma fase midi, ku ma fase midi une heure ñu takk ma. Man lambu ma. Lii la Yàlla dogal.
Nijaay ñii ñoo iñaan te soxor. Yoo xam nga ne ñii dañ laa teg bët, ñii duñ seen xarit de, bëgguñu la.
Yaa ma la def.
Tey nag fii ngay xam ne ku la bëgg ku la bañ.
Muuma na, muuma na.
Ñu dem.
Wuy, jotaay baay tas ndànk nag.
Yaay sama papa mën a.
Mënatul daa muuma.
Ñàkk fayda seytaane.
Wuy.
Lu mu def a gën lu mu deful, ñi ko xam a gën ñi ko xamul, dem fa gën ñàkk fay dem. Kooku kan la? Serigne Modou Gaynde, borom Kéemaan, borom càngat gi, borom kànnaar gi, borom ndombaay kaaraange ma ca région bu Kaolack, kër Sambara Xinjoobeen. Serigne Modou borom kànnaar gi askan bi tuddee loo ca tëj. Loo ca tëj moo di kànnaaru gàllaaj goo xam ne mbooleem soxla boo ca def ci wàllum ut ut am am wala sax fexe ba fegu ci sa bopp, kaaraange gi loolu ko tax a jóg. Yéen ñi nga xam ne dañ leen a yoreel boor, ngeen di dangi dangi ak a dang dangi di ci yéeg a ko wàcc, seeti leen Serigne Modou mu jox leen ci kànnaar gi, ngeen wax ci seen soxla, seen aajo faju. Biir a ngi nii goo xam ne itam ku ne ci réew mi war na koy wut. Ñi ngeen gis ñu am ko ci réew mi, ci moom la ñu ko jëlee. Moo di ñetti jaaro yi, benn bi bàyyi la, yaay ak doom. Ñetti jaaro la yoo xam ne mbooleem lu lay ubbee ci sa buntu àdduna, mbooleem lu lay aar mu ngi ci ñetti jaaro yi. Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo ko fi am ci réew mi. Leneen loo dul jëlee feneen fu dul ci moom Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo di ndombaay wëllu mag. Ndombaay wëllu mag ni turam, ku ko takk dana la aar foo mën a toog, koo mën di jëflanteeg ba ci sax sa yooni tukki, ndomba gi da lay musal ci l'accident. Ñi ko yore ak fu ñu mën a toog, jëye ju fa man di wax ci fekk ñu ngi ànd ak ndomba gi, Yàlla da leen di musal ci barkeeb ndombaak wëllu mag gi. Lu mënul ñàkk ci dund moo di koom-koom. Bu nit ñi amee nga am, soo wutee am, boo toogee itam di gën di am, mooy càngatu fataan fataan. Càngat gi sang bi moo ko fiy def. Ñi ko xam duñu fa gëj, ñi ko masalaal rëcc wuñu ko. Càngat gi fataan fataan la, foor na fooraay goo xam ne ku repp koy laal ñaari yoon ci at mi. Lu ko mooy yow mi ko laal ñaari yoon ci at mi, da nga Réew mi benn wala daañu la ñamal kaso ñaar. Loole nag mooy firndeel foraayu càngat gi te la mu koy defee seeru. Lii yëpp ma wax nag ay mbir la yoo xam ne liggéey lay laaj. Balaa koy def ak yow li si xaar ko gis say mbir, génne say sarax, doog a sóob ak yow ci liggéey bi. Numéro téléphone 77 972 98 81. Serigne Modou Gaynde Kéemaan ma ca kër Sambaraxi Njóobeen, bégte la ñeel réew mi.